Ba tey yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan la BTV, ñu ngi fi nga xam ne tey ji mooy si daara ju mag ji. Gis ngeen caravane bi ni ñu àndeek ñoom, mbégte mi gars yi di ko dund. Ba tey ñu ngi fii nag taxaw ak ay soxna. Tey damay jël nag soxna Ndey Kumba, laaj ko moom tamit nan la dundee mbégte mi, mu teg jaaj yi, def laxasaay bu rafet, macha Allah. Ñoom ñaam tamit entouré nag ak samay ñaari jigéen yoo xam ne tamit ba ma leen wax leen dañoo daw, waaye garaaw ci jëf. Soxna Ndey Kumba, maa ngi lay ziar.
Maa ngi déggoo ziar bu wér.
Maa yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi sant bu baax.
Ngay dundee mbég mi?
Ah, macha Allah, dund mbégte mi rek, di sant rek, sant ba àjjana, di liggéeyal sëñ bi saa su nekk, di ci xëy di ci gont, lépp ñu am jox ko sëñ bi. Saa su nekk ci liggéey sëñ bi daal ci lañ nekk, di dund mbégte mi rek.
Bamba ne comme tey jii bu 18 safar jotee, kaay leen ngeen santale ma Yàlla. Ñu def na màggal gi 3 fan ci des. Ngeen gis tey ngeen def caravane boo xam ne jëlee ko fenkoon ba fii nii, wër Bargny yëpp si jërëjëf Serigne Touba. Tey lan la leen def?
Ah, macha Allah, mbégte rek. Ndaxte saa su nekk di ko dund fii ci Bargny, buñ demee bay waajal màggal gi rek di dund mbégte mi, di ko fës ak waa Bargny gépp, ndaxte ñun moom saa su nekk ci lii la ñuy dox. Kon nag safar gi fi mu toog nii, macha Allah, dugg nañ ci bisimilahi rahmaani rahim, parce que ne cee génn alhamdulilah rabbil alamin. Waa yëngal ko ci dëkk bi rek, jërëjëf sëñ Touba ji di biir saa su nekk rek, macha Allah.
Na fi yow noo ko dundee jërëjëf Serigne Touba bi mbég?
Neex rek.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. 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 La ilaha
TV, ni ngeen gisee li nga xam ne maanaam mooy caravane bi sa 5 heures ba léegi, ngeen gis caravane bi xëy wër Bargny yëpp, ñëw nag teertu fii ci makkaan bi, ñu ànd ak suñu jëwriñ. Jëwriñ, ñu ngi lay ziar.
Ñu lay ziar bu baax.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Di la santaat bu baax.
Nan ngay dundee mbégte mi ak caravane bi?
Xanaa di santaat Yàlla rek, julli si Yonent bi salaam, di ñaanal suñu jàmbaar ji sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér. Ñaanal ko suñu bopp ñu gën ko mën a liggéeyal, ndaxte ñun loolu moo ñu fi bàyyi fii si dunya, rawati ñun murid. Di santaat waa Bargny bu baax, parce que ñëpp jàpp nañ si caravane bi, muy Tidiane, muy Laayeen, muy Xaadir, defe naa ñëpp laal jàpp nañ si. Képp ku ñëwul tamit sa doole ñëw na si caravane bi, fa dëgg Yàlla. Kon moo lay wax ne caravane bi la amuñu dara lu ñu siy sant. Néew na, waaye ni mu mel nii noonu la ko sëriñ bi yëgi. Barke borom Tuubaa Mbàkke, ñun dañu àndaa am Mbàkke Mbàkke li gën a jafe si adduna bi moom la waa Bargny am, mooy am Mbàkke Mbàkke moo fi nekk. Ñu ànd ak moom depuis bi mu fi ñëwee ba léegi, lépp lu ñu woote moom da siy teew. Xam nga kooku moom fa dëgg Yàlla koo gërëm ko rek moo si war. Lu ñu si wax tamit loolu waxuñu ko jaajëf, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, waxuñu ko leneen.
Nga gis safar gi Cheikh Ahmad Bamba wax ne bu 18 safar jotee ba de bés ba ni muy jotee, ñu jóg ñu santale ko Yàlla. Lu ci des ci fii ak Touba 3 fan la. Nan ngay sa sañ soññaatee ñi nga xam ne maanaam mooy mbokk taalibe bi ci waaj bi ak dem bi, buñ demee nan la ñu war a taxawee ca bés ba?
Xam nga ñun ki ñu àndal daf ñu dimbali si lépp, muy sëñ Mountakha Mbacké, ñu di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Moom bi mu ubbee rek dafa wax ne képp koo xam ne mu nekk am murit na jàng ab kaamil jox ko addiyee Serigne Touba. Nga xam ne kon kooku jox na ab yóbbal ñëpp. Li fi nekk nag mooy yar ay teggin. Te sëñ Sidi Matar Mbacke ku baax ki, yal na ko Yàlla yokk ay leeram, tàbbi ñu si barkeem. Moom li mu wax dafa leer ndañ: ku yarul doo yor dara, ku amul teggin doo teggi dara. Te ñëpp xam nañ ne fa dëgg Yàlla ab yar moom mooy maye lépp, ay teggin moom mooy loolu. Kon moo lay wane liñ fay yóbbu lépp, ku nekk xam na ne sëriñ bi am na yu ay digle yoo xam ne wax nag nee na soxna yi nañu fexe bay musóoru, ñu bañ a di sol yëre góor yi. Niñ ko bañee Touba noonu lañ ko bañee si dëkk bi, waaye rawati Touba gi ñu jëm. Kon dañ ko war a ormaar bu baax a baax a baax a baax a baax, muy góor Yàlla, muy soxna yi. Góor ñi wax nañ ne ay dabalaay, gis nga am na yoo xamante ne nii day wàññi góor Yàlla sax boo koy def, ay jël ay tubéy tekk si suufa, di jël ay wotukaay yoo xam ne ay tent yooyu, góor Yàlla waru ko doxal. Góor Yàlla day mel ni comme sëñ Mountakha Mbacké mu ne kulul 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 ab Baye Fall, ab Baye Fall moo gën. Kon moo lay won ne loolu daa jeexal lépp. Mooy ne que nun nañu roy si Cheikh Ibra. Képp koo xam ne da koy def du réer te du jaxasoo. Kon moo lay wane lii fi nekk la mooy ñu màggal si jàmm, ñëw si jàmm, ñu yeggale liggéey bi. Ndaxte kër gii nag lañ si moom, si kër gii moo gën a tax sax caravane bi day am, ndaxte fii dañu bëgg a taxawal kër ak Serigne Touba Xaadim Rasul wallaahi. Te loolu képp la ñu ñaan, ñaan ñu leneen. Di leen santaat bu baax a baax a baax, di wax ne liggéey bi rafet, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax, ndaxte ku àndaa maanaam 5 heures ba léegi ñu ànd ak ngir sëriñ bi, yal na leen sëriñ bi fay. Ndaxte ñun du ñu ñaan dara si loo xam ne jógewul si ndigal sëriñ bi. Fa dëgg Yàlla, ñun lépp lu ñu ñaan rek si ndigal sëriñ bi la. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ne télé bi fi ngeen bëgg mu yegg fi, yal na ko Yàlla suñu borom yeggal sa barke borom Tuubaa Mbàkke Xaadimu Rasuul.
Ayca, jërëjëf. Gis ngeen wax yi, kàddu gi fasaana trop. Kon léegi léegi ñu ànd ak yéen ci BTV, jël ñeneen élément rek, après ñu doxante daje incha Allah ila Touba. Ayca, ba tey yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan sur la télévision BTV, wax naa leen la visibilité de Bargny, tel est notre credo. Donc nag ma taxaw ak soxna Nafi, sama yaay Fall bi. Yaay Fall, nan ngay waajalee màggal gi ak mbégte mi?
Xanaa di sant rek te di wax jërëjëfi borom Touba, di waxaat jërëjëfi borom Touba, di wax jaaraama maam Cheikh Fall, parce que ñun moom amuñu lu dul ku tedd ki. Moo tax bu ñu déggee woote bi rek dañuy bàyyi lépp lu ñu jàpp rek daal di daw wuy si, ndax boo fi ñëwee doo fekk lu dul tawféex ak lu lay yokk.
Acca Zeyda, yow tamit yaa ngi waajal li nga xam ne maanaam bés bi, nga takk tamit sa laxasaay, loxo ba nag maa ngi gis mi ngi téye kaasu café.
Waaw jëwriñ, ñi ngi siyaar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ndeysaan, ñi ngi santaat bu baax ni ko soxna Nafi Yaay Fall waxee ak soxna Kumba. Maanaam bés bi moom 18 safar, maanaam day sabab yoonu murit, ni ma ko mën a waxee, moo waral lépp. Bés bi maanaam mooy suñu mbégte, moo waral ñu doon lu ñu doon, ndax maanaam ci bés bi si la ko suñu borom tegee nattu yi, te nattu yooyu tey jii moo tax ñuy sant, moo tax ñu doon ay murit, moo tax ñu doon ay taalibe. Ñun daal dañuy sant rek ak Serigne Touba. Santaat nañ.
Yéen a ngi waajal Ila Touba.
Waaw, ñu ngi koy waajal bu baax, ñaan daje feek taw feexu sëriñ bi, sëriñ bi nanguñu suñuy jëf, ñu yàgg koo feete, ànd ko mboole mbokk taalibe yi, mboole ñu jullit. Jërëjëfat Serigne Touba.
Jërëjëfati Serigne Touba. Dégg ngeen kàddu yi nga xam ne suñu soxna yi wax nañ ko, mu doon ay kàddu yoo xam ne ay kàddu yu fasa. Lii lañ leen fi jëlee woon tey ci li nga xam ne maanaam mooy caravane bi nga xam ne ñu ngi koy jëlee fee ca Fenkoon, wër Bargny, ñëw ba teeroo fii ci kër Serigne Touba gi. Mu doon caravane boo xam ne macha Allahu rabbi. Donc ñu ngi ñaanal képp koo xam ne yaa ngi jóg, Yàlla teg la si yoonu jàmm, ngeen dem si jàmm, ñëwaat si jàmm, fekk fa jàmm, dégg jàmm. Yàlla mi nga xam ne nag mooy joxe, Yàlla joxe waale dooley poos, ndax dooley poos nag mooy lépp. Kon nag buñ demee nañ def la yoro li Cheikh Ahmad Bamba waxoon: ñëw leen ngeen sant la ma Yàlla, ndax santal ma Yàlla mooy lépp ci àdduna. Kon buñ demee ba foofu bés nañ ko sant la Yàlla. Di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel sur la télévision BTV. D'ici là, portez-vous bien. C'était votre humble serviteur DJ Makhira. Mais tey dama koy tëb, tey la la indil Mouhamadoul Moukhtar, tey moom laa indee, moo nekkoon ci kii. Alhamdulillahi allazi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Salaamu aleykum.
Asalaamaaleykum sama mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen laaj seen jàmm yaram. Ku si nekk sama kàddu, Yàlla na la fekk si jàmm ak salaam. Di leen wax ne ñu ngi liggéeyal sëñ Touba, fas yéene màggali nag, di woy si ndigali sëñ Touba Mbacke rek lañ fas yéene nekk ba keroog ñuy dem bés penc. Waaw, ñu ànd ak suñuy càmmañ yi itam, ñu jàppale ñu lool, parce que jigéen moom mënul lépp.
Suñuy càmmañ yu baax ngi nii ñoo ñuy jàppale, topp suñu gannaaw. Bu ñu defee lu dul noonu sax ñu ne du noonu. Naga ni mënoon na leen fekk ci leneen bu leen neexoon, mais ñu ngi nii defuñu ko. Ñu ngi si liggéeyal sëñ Touba rek, topp yoonu sëñ Touba rek. Ay xale lañu, mën nañ droit baale wala ñu su def lu leen neex, parce que dañoo toll seen digg jamono, mais dañu jël lépp seen ndaw yëpp jébbal ko sëñ Touba. Kon sëñ Touba lépp lu ñuy ñaan ci moom yàlla nañ ko defal si barke Seydina Mohamed. Am ma jox.
Waaw, asalaamaaleykum, ñooy siyaar ñëpp mbokk taalibe yi, ku nekk di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, comme Soxna Bintu ni mu ko waxee rek, affaire yi moom liggéeyal Serigne Touba rek, benn liggéey rek moo fi des muy liggéeyal Serigne Touba. Waaw, comme ni nga waxee rek, comme ñun ñëpp mënoon nañoo nekk si leneen, mais dañoo xam ne bu ñu nekkee si leneen amul beneen liggéey bu gën a fort liggéeyal Serigne Touba. Moo tax ñuy jaayante ñëw di si jàpp, bëgg ëllëg, waaw, bëgg fas yéene see liggéeyal rek ba keroog ñuy wuy suñu borom. Waaw, loolu rek la de. Waaw, jërëjëf Serigne Touba.
Salaamaaleykum mbokki taaliba yi, maa lay nuyu di leen siyaare. Moom sama wax du si gudd, moom li ma siy sànni mooy jërëjëfe borom Touba rek. Fi ñu toll lañ koy sant. Ñoom nekkuñu si leneen lu si liggéey Sëñ Touba rek. Ku ñu waa ku ñu siy fekk nag, ku ñu siy fekk mën nañu see fekk si, ku ñu siy bàyyi tamit mën nañu see bàyyi, mais sa jour su liggéey Sëñ Touba rek moom la ñu am de. Barke borom Touba, waa jana rek, mbégte waa jana rek. Ah gaay, waa jana rek.
Waaw, waa jana rek. Jërëjëf borom Touba. Asalaamaaleykum, maa leen nuyu ñëpp, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay. Tey moom bis bi moom amuñu lenn lu ñuy wax dul jërëjëf Serigne Touba rek. Si la ñuy xëy, si la ñuy gont, amuñu beneen liggéey bu dul liggéey Serigne Touba rek. Nekkuñu si lenn si ay caaxaan. Bu ñu liggéeyee jay wàcc, ñun ñëpp si liggéey Serigne Touba la ñu nekk. Gars yi yëpp ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ, ay murit lañ. Kon nag yàlla na yàlla dolli rek ñu gën a liggéey Serigne Touba rek. Bisimilah.
Salaamaaleykum sama gaay yi. Waaw, sama gaay yi, maa ngi siyaar bu baax, di jégalu bu baax. Macha Allah, tey nag kontaan nañ nag di jërëjëf Sëriñ Tuubaa ji. Waaw, ndax moom Sëriñ Tuubaa sant ko dafa war bu baax, ñu ngi jégalu bu baax. Rabbi bima yasrahul ashaana xaat fajaa bijaahi afdal liman lillahi xaal jaa hamdi li rabbil karim min la sharika lahu wa sadriya al yawma nuran saatihan malaa Muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi hizbihi kulli bihi kala ad'u ila hilasi hammat mawaibuhu li jumlatin khalqi man yakhtaru man baraa najaytuhu jalla wa man wa karamani takrima hadin wa kulli min lakhad bari'a rahmanu hab lil jami in khalqi rahmata man yukhni hani sharri man qur'anahu khara hutumata al mustafa an kulli mafsadatin wartarhamil khalqa ya man jadahum bada ya malikal mulki ya man jalla han khawadin irhan jami'al wara ya hadiyar rada ma hawta ma qannaha القلب من درار بجاه أفضل من لله خالجا. Rabbi man borom Tuubaa, jërëjëf Sëriñ Tuubaa.